Ndege jawdi sembe. Ka koli buka no mete woni kinumi kaba benya. Njombo de law ka bongal Sénégal. Uti yonkuli nam di tilmu kulul. E samay Sonko yonde jo. E samay Sonko yonde jo. Ñu ne ñu benn rem la, kenn mënu ko fi xar ñaar. Ko Sonko ma tudde, abati ba ma tudde. Na baj ka wonor kat bu rege suko Sénégalais, Sénégalais, surtout Casamance. Sénégalais, Sonko danu masa. Oh, ya, oh. Ina bena wekte we. Sénégal ka jamor kuledo. Sonko jumali Sénégal. Oh, ya, oh. Ina bena wekte we. Sénégal ka jamor kuledo. Sonko jumali Sénégal. Sonko da mamang mu jamalo. Sonko da mamang mu jamural. Sonko da mamang mu jamural. Buka ko ne non, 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 c'est pas la solution. Nam na ma dantan partout. O Sonko moom lii la def. Nekk doomu Casa jar na ko. Waaye Sénégal moo ko ñor. Sonko est là pour la
Buka to la. Ka Samin population bee remercier. Alhamdulillah, ɲiŋ siloo, i ye moolu dundi projet kono le. Ɲiŋ siloo, Samin population ye a yitandi le que Ousmane Sonko le be keeriŋ jaŋ. Et puis, a ye siloo dii a faŋ na le ka taa saama kono, Sénégal bee be taa muŋ kaŋ. Ka moolu la député présenté le, Chérif Ahmad Dicko, aniŋ l'homme fort de Goudomp, moo bee ye a loŋ ne, Olivier Boucal. Ka Boucal remercier, ka muru naŋ les leaders de la commune, niŋ minnu ye a dookuwo ɲiŋ, minnu ye a tinna ɲiŋ victoire naata soto. En commençant par Khalifa, le maire Khalifa Dramé. Un travail muŋ ye ɲiŋ victoire dii moolu la, ka muru naŋ na maire Momo Abdoul Fati, El Hadj Diatta, wo doo ti jaŋ ŋa a mara si la, i ka a fo Yaasi, ka doyen Baylo ɲolu kontoŋ, aniŋ na dindiŋolu minnu ye a loŋ, i dunta koridaa kono, Cheikh Sy ɲolu loŋ, Sidney ɲolu, Alo Bacci Kebe ɲolu, Alassane Baye ɲolu, ka moolu bee remercier, Abdou Diawara ɲolu minnu ye a loŋ, i ye i la haajoo tu ɲiŋ projet ye le. Maire Kambaye, ŋa i bee kontoŋ, Ɲaani ɲolu, ka moo bee remercier, Ndeysaan ɲolu, ka i remercier, parce que ɲiŋ a maŋ ke leader dammaa la dookuwo ti, Samin bee le wulita ka ɲiŋ kuwo makatoo bayi. Doolu bi jee le, niŋ i wulita i ka a moyi le ko suutoo, i ye a bee passé yuroo la ɲiŋ saatee kono pour ka ɲiŋ projet londi. JB ɲolu bee be wolu le kono, fenke Bayo, Bacci Kebe ɲolu, i bee be wolu le kono. Donc, ka i bee remercier, ka Alimu ɲolu remercier, Idrissa Sonko ɲolu, ka i bee féliciter, Boubacar Dramé ɲolu, n te a baŋ noo la fo la. Sana Kamara, n te ɲina wo la, ka remercier Fonu ɲolu. Donc, vraiment, n te moolu baŋ noo la ka i citer minnu loota ka ɲiŋ projet londi. Donc, ŋa a muta que Samin na kambeŋo ɲiŋ projet kunto, wo le ye a tinna a loota. Donc, wo ye ke leçon ti n bulu. Niŋ n lafita feŋ feŋ bayi la, niŋ n kambenta, n ka a soto le. Merci beaucoup.